Waroon nañ ko te waxuñu ko ngir ñu tëj.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli seen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëñ Tuubaa di liggéey ba ñu am ndam lii, Yàlla fay leen gën ngaa rëy fay. Di ñaanal Baye Serigne Fall ak i rakkam, Yàlla suñu borom yàggal leen fi loolu te may leen wér. Di sant ñi nga xam ne wuyu si nañ ñu, parce que képp ku woote bëgg nga ku la wuyu si. Ndagam mbir mi ñëpp ñëw nañ rek, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal. Di sant sama mag yi nga xam ne Yàlla macha Allah taxawaay bi rafet na te mën nañu ay njiit, mais damay beral loxo ñi nga xam ne ñoom lañ ma boole lool muy commission base bi. Maa ngi leen di sant bu baax, wax dëgg Yàlla taayeluñ sonnuñ, lépp lu ñu war a def rek ñu ngi say def. Mën naa ne ñëpp maanaam liggéey bi ñoom ñoo ko ànd, si ñu si dara, te Yàlla ñu neex a waxal lañ, ñu jàmbaar lañ. Lépp loo gis ne jàpp na rek dana rafet rek def nga ko. Am na ñoo xam ne ñëw nañ jàppale ñu si, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Wax Yàlla mbir moom liñ ko séentoo woon gis nañ si kaw suñ jortu, waaye nag alhamdulilah lépp sant suñu borom la rek, ak di sant suñ kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ àndoon ak liggéey bi, ñu ñuy coordonné di ñuy jàppale bañ am ndam lii. Kon ñu leen sant bu baax a baax, mi leen di interpellé di leen woo rek ñu gën a góorgóorluwaat, gën a jaajuwaat, xam ne liggéey mi ngi si kanam. Waaw, incha Allah, jërëjëf, barakallah. Waaw.
Ndax léegi ne mi ngi sant mboolem ñëpp rek, ku sant Fall ak ku sant Ndiaye, nu waaye mën a sant jàpp ci bis bi rek, mi ngi lay. Man nag dama fiy teewal waa kër Njobok Baaba, muy sëti Baaba Soxna Ndiaye. Defe naa duggoon nañ fa. Man leen ñi ñooy askanu Njiyeen, ñoom ñooy Baye Fall Kër Matar, man mi ci laa bokk. Ñun daanaka Kër Matar ñun ñooy seen i donga, ñooy seen i jaam-jaamaat, te ñu ngi liggéey ngir jëmbi dëkk bi. Sëriñ Sadikh Fall jërëjëf, Sëriñ Mour Fall mi nga xam ne moo ñu jiite, Sëriñ Sidi Fall mu kenn mënu ko lim, mais ñoom dañoo bokk ci dëkk bi. Dëkk bi nag moom boo nee Xaali Amar Fall ne dëkk bi, boo nee Saa Xewar Fall ma jóom ne dëkk bii, boo nee sëñ Kokki Njëkk sa yéene dëkk bi. Dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne mooy taarix, mooy ndey dëkk yëpp, comme ni ko sëñ Sidi Fall waxe. Kon nañu ko fonk. Sëñ Mour Fall jërëjëf, ndax li nga def ni mooy wane ne kat ndaw ñi ñooy mujjee puso bi te bëgguñu mu réer, te ku xool li xam ne puso bi nar te réer bu soob Yàlla. Ñu ngi ñaanal mag ñi Yàlla nañ fi yàgg te wér, waaye ndaw yi Yàlla na Yàlla kattan na leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw, nee na mi ngi leen di sant yéen sëñ Sadikh Fall. Loolu nag xam naa ne moom daf ma ko jotti loo, waaye yéen moom ñëpp leen sant, ndax ba ngeen xëy ba tey lekku leen naanu leen, te nee nga ma liñ souligné fii jaral nañu ñëw fi sax te kenn duñu fi woo. Kon loolu da ngeen xam ne fii macha Allah, yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla wàcce barki seen kaw, te seen mbir mi yàlla na doon ay télé ci daraja Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.